Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Affaire yi nekkatul ubbi. Kon affaire yi léegi kon nañ ko wax ne dañuy sensibiliser pour feebar. Waaw, waaye nekkul ne boo ñëwee rek teg sa test négatif rek nekkoo ubbi. Yéen xamante ngeen, ñun xamante nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Ndax ku ne xam na ne caga ak ubbi ñooy ànd. Génn leen ci li ngeen nekk, bu leen profité ci test yi. Test yi ñi ko war a def dinañ ko def, waaye nag bu leen defe ne rek boo tegee test bi rek naan Yàlla du nit, Yàlla ah ah, ça n'a rien à voir feebar ak doon ubbi. Ok, loolu moom dama bëgg mu leer. Waa nekkul ne yow buñ la jiiñee ubbi rek da ngay ñëw def test ñëw teg, du lool de. Ubbi mën nga nekk ubbi te doo feebar, parce que boo nekkee ubbi di protéger wu, di sol kawas, Yàlla mën na laa muccal ci feebar bi. Waaye nag ubbi sidit la, sidit la. Ah, sama doomu ndey, namm naa la ramu bu may pare di la woo. Sama doomu ndey bi, démb damaa yéex a gis sa ab. Nekkul ne ku kii kii rek de, parce que yëf fi mu toll nii mu ngi jaxasoo, c'est mélangé mélangé. Waaw, mu ngi jaxasoo. Waa kay, gis naa ci démb ku la cax la caxi, nee na dafa def test noonu ba ñëw. Wuyu ma, ubbi yi mbëkku mi nekkul débat bi. Nekkul ni ku dem def test mbëkku mi rek soo mbëkkuwul nekkoo ubbi. Xamante nañ fi mu toll, da ngeen di bàyyi ba mbir mi sedd ngeen solaat seen mbubu ubbi. Ubbi yëpp simbi nañ seen yére ubbi parce que dañoo tiit fi mu toll nii. Fi mu toll nii di nga ci dégg ku dem takki jabar nii léegi du yàgg pour bëgg a prouver, bëgg a wan ne bokkuma ci xale jigéen ñi. Pare leen, jëkkër dafa jafe woon, yéen ñëpp di ngeen sëy. Jëkkër dafa jafe woon, yéen ñëpp di ngeen sëy ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax ñoom ñi buñ jógee ci lii, ñoom ñëpp ay takki jabar. Parce que Serigne Touba Mbacke, ñi def couple frigo frigidaire, ñi def couple kii, bu ko defee dinañ toog ne léegi ana duulkat yi. Xanaa xamoo ji koy ubbi ubbee gën. Dinañ takk léegi, teral xale bi, jëndal ko or, jëndal ko oto, jëndal ko lépp pour rek rusloo leen. Waaye du tax ba tey. Kii nee na Roxy yaa ngi woor, dama dog dogu Yàlla. Yow wuyu ma, sa yoon nekkul ci sama woor. Xam nga lu ma bëgg? Roxy li muy jëflanteeg boroomam, bu leen ko boole ci kaa yi may def. Yéen lijjanti leen seen njaamuk Yàlla rek te ngeen woor seen woor te ngeen bàyyi ma. Question yi nag day ñëw tout le temps, bàyyi leen ma rek. Kii léegi su ma jógee ci loolu, am na kaa bu may dégg fan yi, mais xam nga lu ma bëgg? Ngeen ubbi seen bopp. Am na kaa yoo xam ne bu ngeen déggee ay nit di wax naan diw moo yónni kii, diw lii, diw laa, diw lii, arrêté leen. Am na yoo xam ne bad buzz la. Bu leen daanu ci benn piège. Yéen waa Team Mame Ndiaye Savon, yéen laay waxal. Bu ngeen bëggee seen leader, jàppale leen ko, jënd bagaasam yooyu te ngeen focus, parce que mënuñu débat bu daanu rek ñu tegaat beneen ci table ji. Coow li ngeen fi gis nii muy traîner, coowal audio yi lépp piège la. Bu leen daanu ci benn piège. Est-ce que yaa ngi dégg? Jaay leen seen jaay. Moom bu yoree ay audioom na ko tegal boppam. Du noonu kon waaw, c'est que xam nga lan moo tax am na problème yoo xam ne dañ koy sulli mu nekk bad buzz wala ki koy tëgg am comprendre nga. Xaw ma ndax di ngeen comprendre, xaw ma ndax du ngeen comprendre. Bu ko defee yéen da ngeen di attardé wu si loolu, ñoom ñuy profité di jaay seen jaay wala ñuy profité di lancer waale liñ bëgg a lancer. Il faut être très intelligent. Yaa ngi dégg? Ki génn wax loolu, bu yoree ay audioom na jàll ak ay audioom ca xaj. Defe naa ne xanaa nit ñi amewuñ noonu jot.
Léegi nag loolu tey bu ñëwee rek teg ko ci table ji, toog dugg ruqam, yéen bu ngeen manqué da ngeen di taal ay panel. Ah, audio yi kay na génn kay, dégg nga ma kay na bëgg a lancer. Il faut être très intelligente. Yaa ngi dégg ki génn wax loolu, bu yoree ay audioom na jàll ak ay audioom ca xaj. Defe naa ne xanaa nit ñi amewuñ noonu jot. Léegi nag loolu tey bu ñëwee rek teg ko ci table ji, toog dugg ruqam, yéen bu ngeen manqué da ngeen di taal ay panel. Ah, audio yi kay na génn kay, dégg nga ma kay, nangam sangam, nena nii nena naa. Léegi yéen du ngeen tala jàppale seen leader mu jaay. Léegi buñ ci tuddee kenn, kooku bu fekkoon temps yi kenn déggatu ko, kooku dina ci pare profito waale am lum teg ci table ji. Ñoom ñu profito jaay seen jaay, am ci seen promotion, yéen ngeen nekk ci détail ak xuloo yi. TikTok boo fi nekkee da ngay yeewu. Man kaakat laa, damay analyse bu baax. Am na yoo xam ne jarul dóor sa doom, parce que wax ju yanu maanaa boo ko déggee di nga xam ne lii dégg na. Waaw, parce que ku waxal Yàlla rek xam ne fii kan moo am intérêt pour fay nit pour lii ak lii ak lii ak lii. Am na wax yoo xam ne jubul sax. Léegi nag yooyu dañ koy indi teg ko pour léegi yéen ngeen taal seen panel. Xam nga temps yi macha Allah, maam focusul bu baax, focus leen, focus leen te ngeen focus liggéey liggéeyam, bagaasam yim indi da koo war a jaay, na ko teg jaay ko. Détail lem leen ko bam jekk ngeen teg ko nële. Korite gaa ngi di ñëw, bu dee wanteer ngeen wanteer loo ko, du noonu, parce que mënuñu barrage bu teggi ñu ngeen tegaat beneen. Vu et ignoré. Lii dara taxawu ci, lii piège la de, pour rek bëgg ngeen focus ci loolu. Ñoom ñu profito jaay seeni bagage, ñee profito wane seeni affaire, we comprendre nga. Bu ko defee ngeen attardé wu si ay problème. Sama xalaat nag laa leen wax. Waa dama yàgg ci TikTok bi, mu ngi noonu. Moom moomu ubbeeku, nee na xaritu géwél bi toog ak maman vulgaire la. Kooku c'est concentré kenn na Maam Njaay génn ay bagaasam jaay, te xam ne li ko war dafa bari, dañ ko yónni yàqamti ko. Yéen it waa tim Maam Njaay, bu ngeen bëggee dimbali seen leader, bu leen ci cof, bu leen ci laal, bu leen ci wax dara. Moom mu yor ay audioom, na jàll ak ay audioom ca xaj, na teg ay audioom, na taal laay fam ñu ko bëgg tapateel ko. Ñun suñ yoon nekku ci. Ah kay, yoonu kenn nekku ci. Bu dee kaakat yi ngeen di xaar ñu ñëw naan ah jooj kii am na de, ah joojo glow nag, eh de, ah loolu du am, déedéet. Yaa kay, fii nii pour nga commencer ramper waat ba yéeg nii dafa metti, coono bu mbe kii mi kii la. Waaw, man maa ngi nii ay temps 1000 laa doon am. TikTok bi dollar la, da ngay yéeg ak a wàcc. Boo wàccee da ngay jéem a def effort pour yéegaat nekkaat fa nga nekkoon. Fii kenn du may kenn loxo, TikTok c'est la ñàngi. Te yéen da ngeen di mayaate loxo. Waaw kay, xaayaan ku dégg séeréer wax ju egg dafa ko moom. Nii daal laa yeewoo di sant Yàlla ak yonent bi, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot te aar ñu. Ah, kii lu mu bind noonu? Non, focus rek, ay wax jeex na ci réew mi. Ku yor sa bagage génnal jaay, ku bëgg a jënd jënd. Waa kay, bu ngeen jaayee ba duy ci table ji. Kii nee na Cheikh Diop mu ngi Suisse. Yow bu yow su fekkee yow boroom compte boobu, yow Cheikh Diop nga, Cheikh Diop bu ma yëngal, Cheikh Banna bu ma yëngal, nga def sa faux compte noonu naan Cheikh Diop mu ngi Suisse. Boo nekkee Suisse, demal nga lekk troken tamaate ak fromage te nga génn ci man. Bu dee yow yaa def sa faux ko, xam nga temps yi dama laa fàtte, xam nga temps yi aw ma sa jot, nga ñëw noonu naan Cheikh Diop a ngi Suisse, bëgg ko wax ci moom. Dinaa ñëw ci moom waaye taluma ko fi mu toll nii. Bàyyi ko noonu muy xullee ko noonu di mel ni Alpha Blondy bi muy war kii af asili mafia muy def ak veeru collègue. Ku yor say bagage doo ko jaay. TikTok stratégie la. Ah, dama wax dëgg rek, damay conseiller rek. Bu yeboo nag commencé ti ngeen di ngeen ne Rox dafa saytaane.
Roxu, est-ce que tu as du nouveau sur le dossier de Pape Cheikh? Ah, man de bërki démb laa fi taal sama live ne Pape Cheikh waxut ak Gainsman, Pape Cheikh waxut ak wuyaa wuyaa. Waaw, ne leen ubbi gu ndaw gi ngeen di jàpp te bàyyi ponkal yi. Lii de laa siif bërki démb, ma siif ko, dëkk bi yëngu. Ku taal sa live léegi ci loolu ngay wax. Même dégg naa paa bu mokk bi nekk Amérique, loolu la doon wax démb. Bàyyi nit ki ba pare jonkan ci live am, li muy wax ngay jël nga di ko répété waat. May capo bi, si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Daa waxaat ci man démb, daa siifaat. Ah, loolu de bërki démb laa ko fi yëngal fii. Lan? Ah, loolu la wax de. Ah, naan mu ngi noonu. Loolu man mi man maa ko fi njëkk a siif. Ah, wala man waxuma loolu. Lu mu wax? Nee na lan? Lan la paa bi wax démb? Paa bi maa ngi moom dañoo xamante. Mboose yëngu. Waaw, yow xam nga ne koo xaritool ci àdduna munoo xaritoo ku téye làmmiñam ku mel ni man. Duulkat yi nga xaritool dañuy ñëw xamal la to. Man boobu ba tey bal tàqul fetal jógul di damay xëbal rek wax samay yëf. Waaw, kon xam nga ne tubaarikàlla doom bu réglé bu mel ni man, maandu, am personnalité, mën a téye secret, foo koy jëleete nga wër ba dagg, boo ko jël benn yoon. Léegi Babacar Bongo dafa siif live. Bongomaan bi lan la? Lan moo xew ci bongomaan bi? Taalul. Ana Babacar Bongo? Paa bi daraam justut. Paa bi dafa kii de, duma ko may dara, dama takku ba mel ni bisaabu Kouthia toog di ko xaar. Waaye yow, mais wuyu ma, localisation Rimous boobu noonu juumul, juumul de. Eh, dëgg la, Babacar nekkul Sénégal, mu ngi Gambie. Dama ne la localisation bi Rimous def foo kongu la ko teg. Babacar sama doom la, bëgg naa ko et tout, mais nag waxtaan démb yéeg na fi ñuy ruube et tout, mais nekkul Sénégal, mu ngi Gambie. Man mii am naa preuve bu leer ne mu ngi Gambie, mais mën na faa am programme wala dara, mais nekkul Sénégal moom. Loolu moom dëgg la moom. Wax dëgg Yàlla, sama doom la et tout, mais nag nekkul Sénégal. Yàlla rek a ma tiim. Loolu moom information bu leer naññ la, mën naa am dafa am programme. Waaye yéen te ba pare Babacar sax nag yàgg naa dem Gambie. Léegi yow Ousseyn Mbaye lu mu wax? Ousseyn Mbaye maa ngi moom dañoo yàgg, yéen da ngeen a neex. Ousseyn asalem gu njëkk ga la moom moo ma yar, xam naa damaa xàmmeetul rek, maa fi ne taay la nekk rek di ko détaillé. Ousseyn de yow ku neex ku toog la rek. Kii lu mu wax? Rox day rafetal. Waa Zeyna Cuun Cuun Demba sama waa ji ba pare. Non, Babacar moom nekkul Sénégal, sama doom la, mais nekkul Sénégal. Nee na nga kan Ousseyn Mbaye démb maa ngi dem ci live fam di ko bind, mais dafa mel ni mënul liir. Mais Gambie mën na faa dem am fa programme, mais wax dëgg Yàlla yonent bi nag moom warta mën a dem fenn, parce que xam naa ndeysaan dafa kii rek ak coow li, mais nag mënoon naa toog ci réew mi. Gis nga nit xew ay toog, police deful jinne jàppul bay jàpp ko deful dara, dañ lay woo laaj la, poser la ay question, après soo paree. Wax dëgg Yàlla, ah, Vraiment loolu moom dëgg la, moom nekkul Sénégal, sama doom jooju. C'est le téléphone qui parle, c'est pour ça le problème. Mais nag Babacar, defal très attention de. Comme tey jii, comme niñ def Zal Mbaye, Nioro la nekk, ñu localiser ko affaire yooyu. Mais man Babacar, man dama koo déggul man ci coow li. Sama problème man loolu la, dégguma ko ci coow li, turam génnagul ci coow li. Kon moom la. Mais waa Gambie buñ ko rëbbee léegi ñoom lan lañ koy def? Man sama problème mooy man dama koo déggagul man moom ci coow li ba pare kenn woowagu ko ci coow li. Ndeysaan, xamul coow, géwél la. Baaba daal ci réew mi nga dëkk, fi nga juddoo, fi nga màggee, ñibbisil. Lu jëndi ragal géej nga yor sa liggéey bii di bongo mu neex nga bëgg koo bàyyeeg paay. Kaay jël sa place ci aar bi. Te fii kaay ma wax la, boo demee tuuti après xale yi dañuy jël sa place te waa te li ngay def danga koo mën. Babacar du géwél, ñeeño la, xam naa lool bu baax, xam naa ne ñeeño bala mañ sa la. Yow bàyyi ma. Babacar bi ma koy fekk unité 3 place u Adama Saw ca ginnaaw cinéma ba. Te ngeen maa bàyyi, te ngeen maa bàyyi. Adama Saw mën a pettaw. Dakar laa dëkk de. Babacar maa ko yar, dinaa leen maa ko nàmpal ci sama ween wi, ngeen weddi ma. Nii yow Babacar dangaa taalaat sax nag Ouzin Mbaye, parce que Ouzin tubaarikàlla ñëpp xam na ne xawoon nañ koo fàtte tuuti, waaye nag fi ñu dem jamono ji boo bëggee dégg dëgg, Ouzin Mbaye ngi jël buzz bi. Roxu, est-ce que tu es d'accord avec la nouvelle proposition de loi de Sonko? Luy loolu ci xam nga damaa xaw a fàtte loi yi Sénégal, danga may laaj ci loi allemand yi. Yaa ngi dégg, man politique ma, man Sonko dama koo nopp. Ku nekk ak sa problème, wax dëgg Yàlla dama koo nopp. Kon nag koo nopp, man la muy liggéey ak la muy wax ci réew mi loolu intéressé ma, mais en tout cas man je l'aime. Su ma ko tëddee, su ma tëddee dama koy xalaat, damay toog di ko janeer, su waxee ma gën a daanu. Kon nag man koo nopp, wax dëgg Yàlla man bu may xool Sonko man sama xel ci leneen lay dem. Yéen nag peut-être yéen a wax li muy jàpp, mbaa xam nga ne wax na ba pare, li mu wax li ma ci jàpp sax bariwul. Xam nga lu ma ci intéressé, na muy articuler ak nam naan naan réew mi. Man maa ngi concentré woon ci voix Sonko bi, mais pour li mu wax nii Yàlla rek mu ma tiim, xam na ne jàpp ma ci dara parce que dara amaluma ci importance. Man na ma toogee noonu di sànni loxo yi di wax, voix bi ak ni muy ajee bët yi, ni muy defaraatee verre yi, man loolu ma intéressé woon ci discours bi. Xanaa léegi ay wax day jeex, yaa ma laaj ma wax de. Yàlla xam na ne di Sonko wax nii ma riirandoo ma, boo ma ko laajoon sax jàpp ma ko. Xanaa tontu naa la chéri. Man Sonko buy wax weyi laay xool, pellicule manucule bi, ki koy defal pellicule manucule, man loolu laay xalaat, parce que tubaarikàlla wey jekk na jekk goo xam ne set weex tàll, loxo yi rafet. Ku nekk da lay intéressé ci réew mi. Waa kay xëy na da ngay demaat loolu nga laaj ko politiciens yi ak grand homme yi ak philosophie, ñoom li Sonko wax dinañ ci jàngat. Man bi Sonko di wax lii laa jàngat ci moom, weyi laa xool ki koy pellicule manucule, tubaari kàlla ak na mu tegee mbaxana maag ak bu abasanzo ba ñi nga xam ne dañ koo boutonné ca kaw. Ah, di kii lu mu wax di à maam voir un psychologue. Kan mooy psychologue? Maam Ndiaye doyewul psychologue dara. Maam Ndiaye yàgg naa vécu lu gën a tar lii. Maam li mu dund ci àddunaam moo gën a metti lii fi xew. Lii fi xew du dara, da koy njar naan ko. Pikin la dëkk, du ragal. Jom jaa ngi fi, fulla jaa ngi fi, fit waa ngi ci. Xanaa kon man damaa war a wut man tamit psychologue. Su maam wutee psychologue, xanaa kon man grand frère psychologue man laa war a ut.
Ah, mu ngi noonu. Maam, lii nii fi jàll nii nekkul lu metti ci moom, am na lu gën a metti loo xam ne romb na ko. Waaw, kon léegi daal bàyyi leen ko mu focus. Dafa demoon jëndi ay bagage, teg ay jaayam, jaay ko. Pas de détail, pas de coow. Kii nee na jogomaay daw na. Ban jogomaay moo daw? Kan la ki doon crayon crayon di ko virgule ak teg perruque? Xanaa xamoo leen buñ jógee ci lii, barki Seydina Muhammad, maquillage bu tegu ci temps ak heure ak perruque bu ñu shampoing ba mu nooy la pax ak perruque bu ñu customisé ba génne ay virgule am dina manqué ci digg réew mi. Même tubaarikàlla, lii ngeen indi nii, ceeb bu neex, payala, riz, laaxu perlage dina manqué, parce que tubaarikàlla ubbi yi nag, lu waaye mën a wax, ay liggéeykat lañ. Bu dee réalisé ba virgule la danga naan Rihanna la. Moo taxit fi mu toll nii, barki Serigne Touba Mbacke, tay baas bu ñu baleen ba mu taxaw di ngeen ko namm. Tay baas bu ñu baleen ba mu taxaw, monte ci ay ans, di ngeen ko namm de, ngeen ko namm de. Buñ jógee ci lii, riz paella, tubaari kàlla, bu crevette bi guux ci ñeex mi, laaxu perlage ak laaxu ceeb bu ñu perle bee sankal suri tax. Fi mu toll kay, waa Côte d'Ivoire ak Gambie am sens ñoom kay. Fi mu toll moom, ñawi rafet yi, profité leen ci. Tubaari kàlla, toog solo la ko nii, sa zipp wala ngaan say ans, nga dégg lu mu def, nga tooj say ween, nga dégg lu mu def. Ah, di ngeen ko namm de bu lii jeexee. Ay traiteur lañ, dañuy togg, billaay dañoo bari jom, dañuy togg ndeysaan. Tay ba pare am na ci xale yoo xam ne dañoo ñëw rek inféminé, mais mën nañ koo bañ a doon sax, parce que nag ay liggéeykat lañ de. Ñu ngi ci traiteur bi, ñu ngi ci togg yi, ñu ngi ci maquillage, ñu ngi ci lépp. Ñoo mën a togg de. La toggalee laaxu ceeb, jël ceeb bi wal ko ba mu mokk, togg ko laax bu ratax, sotti ci raisin beeg fruits yi, laaxu perlage bu ne mut ci digg réew mi, barki Serigne Touba, nga lekk ko mu neex, guubi génn. Ñoom la ñooy wax de, amuñu benn nëbboo. À quel prix sérieux? À quel prix sérieux de comment? Non, am na xale yoo xam ne woowuñu leen te daw nañ, te daw nañ de. Ah, parce que lii panique la, panique la de. Laay waxal yow Lamine Renoir, nga ñàkk personnalité. Ñoom de, ñoom ñoo la ëpp njariñ ci réew mi. Sa rasta yooyu nga mel ni ku say ba jóg, nga mel ni Tiken Jah Fakoly, ñàkk jom ak sa veer yi ngay mel ni monsieur Anne, doome xaraam. Yow looy liggéey? Yaa ngi nii di nga namm live bi mu naan on s'en fout de ça. Damaa xam ne ñi ciy profité di wax ñëpp, xaaj bépp ay zigalo lañ. Te xam nga nag lan moo ciy problème bi? L'hôpital foot de la charité. Am na benn proverbe bu naan l'hôpital foot de la charité. Waaye yow Babacar, live bi du tàkk waay. Xam ngeen ne Babacar du taal live. Proverbe boobu naan l'hôpital foot de la charité moo xew ci réew mi. Zigalo yeeg yi nekk salle de sport yi nga xam ne amaluñu nit ñi benn njariñ, ñoom ñooy profité ci problème bi. Te yéen, wax dëgg Yàlla, ubbi gi sax dinañ nekk ay traiteur, tubaari kàlla, dinañ nekk barki sëñ Tuubaa doo moom ñoo maase. Maak moom ñoo ànd petit ba grand. Xoolal, dama leen di wax, man ak kan ak kan a daan ànd Pikine. Faatu Buya, Moodu Buya mi ngeen di gis, Buya, Buya sama ami d'enfance la. Buya ñoo doon ànd biñ nekkee xale, mu sonaloon ma. Doomu xaraam la, fu ma génnaan mu karma di ma duur. Faatu Buya ñoo daan ànd, man moom ak Njéemi Gay ak Joor Sekk ñoo daan ànd bi ñu nekkee xale ba ni ñuy nekkee mag. Faatu Buya mii ngeen di gis, Moodu Buya sama ami d'enfance la. Rox nee na ndax am nga meilleur ami? Waaw, Am naa meilleur ami kay. Fatou Bouye mi nekk palaasu Maam Njaay, maa ngi moom ñoo daan ànd petit ba grand. Waaw, noonu la doon def ak Buya, doomi xaraam la rek, noonu la ma sonale woon. Dafa yàgg bari doole, bu la mbottaan nii soo moytuwul say mbokk lay jël si. Kooku ma kooku xoolal man Fatou Buya, Njéeme Gueye ak Amilo mi fii yëgoon, dañ daan xëy suba ba ngoon fekk Amilo mii la maamam daan lakk ay keccax. Meer yaa jatu Jóob moo daan lakk keccax booba. Déglu leen ma bu baax te ngeen ubbi seen nopp yi. Tey la Waalo ay rek, waaye réew la woon. Man wàll yaan siw ma, est-ce que yéen a may dégg? Man Pikine laa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Fii nii arena bi nekk, arène bi nekk foofu noonu ñu tabax. Waaw, ajaratu ndey saaxoo ngi noonu fi ñu tabax noonu stade mbër yi. Foofu dara nekku fa woon. Foofu xam nga nu mu tuddoon? Àllu fóode lañ ko doon woowee, dexu meew. Dexu meew lañ ko doon woowee, àllu fóode. Ñun ñëpp fa lañ fooy. Foofu dara amu fa woon, dara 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 dara. Léegi ñun dañ doon jógee àllu fóode lañ ko doon woowee, dexu meew. Léegi amiloo moom la fa maamam daan lakk ay keccax. Foofu bàgg naar ya fa la nekkoon, ay naar ñoo fa daan def ay der. Toolu njaago yi, njaago yi daan bay ceeb bi amoon nañ fa. Amoon na bàgg naar yi, amoon na yaay fi meeri daan lakke keccax di fa weer géej. Dama leen di wax rek sama enfance. Man wàll yaan siw ma, terrain bi sottiw ma fi. Li may wax nii dafa leer. Ñun fa lañ daan fowee. Faatu Buya mii dañ daan xëy dem tool yooyu di wuti sàcc gerte tubaab suba ba ngoon. Léegi nag booba dexu meew fu ñun foofu noonu ñu tabax stade bi, foofu boo fa taxawaan Géejawaay église nga daan jàkkaarloo, HLM Paris yi noonu église boobu. Xam nga lan moo dox seen diggante? Ay ñax, ay ñax moo doxoon ci église bi ak tool yi. Léegi ñun bu ñu bëggaan a dem côté HLM Paris yooyu, jarul sax jël kii, xoolal, da ngay jéggi tool yi rek nga jaar ci suuf su xonk si, nga bëttee Canada noonu, nga yéeg ci suuf su xonk si. Soo yéegee rek yaa ngi Géejawaay. Xanaa kon man maa maîtriser li may wax ni. Ci tool yi ngay xuus noonu, boo rombee toolu ceebu njaago yi nga yéeg ci montagne yi. Boo yéegee noonu ci montagne yi, suuf su xonk si, booy pël rek yaa ngi pëlee foofu noonu HLM Paris. Maa lay wax li boobu da ngay taxaw nii nga jàkkaarloo golf église bi nii, nii ngay jàkkaarloowee ak moom. Mais léegi dañoo jaay foofu noonu yëpp, daal di koy tabax ay kër. Mais foofu ñun ñëpp fa lañ fawee, amul woon dara, amul woon dara. Mu ngi noonu HLM Paris. Boo génnee noonu da ngay ñëw HLM Paris. Après boo génnee HLM Paris noonu si immeuble yi, ñun buñ daan dem géeju Géejawaay dañ ko daan dox, dañuy génn ci tool yi rek dugg biir HLM Paris. Soo génnee biir HLM Paris rek, boo continuer après croisement Béthio ngay jàkkaar lool. Boobu croisement Béthio foofu dara amu fa woon. Foofu yëpp dañ faa tabax kër. Foofu yëpp àll bu ne xaay la woon ba golf bi, cité des enseignants nekk ci côté marché jeudi bi noonu. Après boo tàllalee directement yaa ngi biir Malibu. Malibu kër yooyu ñu fa tabax amu fa woon. Boobu ay filao ñoo fa nekkoon, filao. Xanaa léegi ay wax day jeex. Moom laa lay wax fiij mi cité des enseignants. Après foofu yëpp suuf su xonk la woon. Golf bi fi ñu def léegi cité Aline Sow noonu, foofu golf la, moom moo fa nekkoon golf. Foofu lañ doon wax golf. Man nga naan xam nga man mii foofu dara nekku fa woon, dara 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 dara. Fi ñu tabax noonu léegi foofu yëpp ay filao la woon, amul woon dara, filao ñoom ñoo fa nekkoon. Léegi yooyu la ñu dagg def ko ay kër, mu dem ba Malika plage. Foofu yëpp ay filao la woon, dara amu fa woon. Moo tax gis nga léegi dëkk bi dafa xat, parce que fi ñu war a tabax rek lañ tax tabax. Normalement filao yooyu nekk Géejawaay kenn waru ko woon dagg. Bu njëkk da nga doon toog Pikine, brise de meru Géejawaay bi di ñëw ba ci sa buntu kër. Da nga doon toog mbiix mi di xeeñ nii, mbiix mi di xeeñ, wala ngay dégg vague yi. Da nga doon toog Pikine di dégg géej gi ni muy dóoree Géejawaay. Mais léegi dañoo tabax foofu yëpp. Léegi amatul aération, amatul dara.
Dëgg la. Man nag fekkew ma ko, mais dégg naa essence tali bu mag avion mës na faa daanu. Waaw, dégg naa ko loolu de, sam bàjjan ma ko waxoon, xaw ma ndax dëgg la am déet. Nee nañ avion daanu woon na essence tali bu mag. Loolu tam bokk na ci histoire Pikine, am na avion bu daanu woon foofu essence tali bu mag, xaw ma nag ban année la. Sama bàjjan ma ko wax, Seynabou Fall moo ne ma avion daanu woon na foofu. Waaw, loolu laa dégg, nee nañ avion daanu woon na Pikine ci essence tali bu mag bi noonu, nee nañ avion Moustapha daanu. Ah, c'est vrai, ah kon dëgg la. Ah ah, moo ma ko wax de. Boobu nag année boobu moom fekkee mu ko, dégg laa ci am. Waaw, mu ngi noonu. Xam naa yéen mosoo leen koo yëg, waaye avion mës naa daanu Pikine. Avion daanu na Pikine de, moo tax Pikine mënta régler. Pikine rek, Pikine mënta régler de. Am na ñu ne 1970 sa Adama fenal na Ibra, fenal na kii lu mu wax rox Adama fenal na Ibra, yow ngay sosal sa bàjjan. Ah, sama bàjjan ma ko wax. Xam nga man sama bàjjan essence tali bu mag la dëkk. Waa ku dem ku taxaw ba essence tali bu mag, xam nga mère Seynabou Fall mooy sama bàjjan. Teel ngaa taal tata, tey liggéeyuma, teel naa taal, waaye damay fay léegi parce que damay doxi samay soxla. Damay ñëw fay léegi nii, fay léegi laay def lijjanti ji sama bopp. Kër Cheikh ñing, kër Ibaadu yi. Kan mooy kër Cheikh ñing, kër Ibaadu yi Icotaf? Kan aada aada lan la defati? Avion daanu woon na, dëgg la, avion mës naa daanu Pikine. Ah, mu ngi noonu. Xam nga tey sooy wax fenn day da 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 day dangay xam fi nga dëkk. Nit foo juddoo yaroo fa, dangay xam nga fier. Man je suis fière d'être Pikinoise. Man su ma gisee ñenn ñi naan waa dëkkul Pikine, nena nii ak nena naan dañ faa lu waa léegi luy loolu, waa léegi foo luwe, ah juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Waaw, mu ngi noonu, location kay ñëpp a ci jaar, luy problème bi? Waaye tey jeex na. Ah, mu ngi noonu. Ay dëkkul Pikine, xamu fa dara. Xam nga des fois bu ñu xuloog man yooyu la xoolal fii, xanaa xamoo am na ñoo xam ne biñ dëkkee Pikine yàggul de, te ñu ngi tiitaroo Pikine naan man Pikine laa dëkk, parce que Pikine a neex neex goo xam ne pour nga yor ci jikkoy kàccoor gi danga fay juddoo, yaroo fa, màggee fa, nàmpe ci, naan ci ndaayu kër yi, xaaraan ci këru géwél yeeg tëgg yeeg lawbe yi pour nga mën a am ci neex gi. Mais Pikine mënoo faa ñëw nii rek wàlli yaan si fi rek neex, déedéet. Waaw, benn taal a ngi noonu. Waaw kay, benn taal mii seen buntu kër la avion bi daanu woon. Benn taal mii seen buntu kër la avion bi waa benn. Waa benn, yow moom xam nga yow moom paa bu tojotoo nga. Bi avion bi di daanu Pikine fan la la fekk? Benn taal sama waa ji borom Japon, bi avion bi di daanu fan la la fekk? Am na ñu bari ñu fiy toog naan Pikine 100%, ay fenkat lañ. Duñu 100% de, 10% lañ. Biñ fa ñëwee yàggul. Ay naan gënoo maa dëkk Pikine nag gën. Su ma la gënee dëkk Pikine wala nga yaroo Pikine, li may wax ni wax ko, ndax xam nga àllu meew, xam nga àllu fóode, xam nga bàggu naar yi damay côté de, xam nga fi yaa jatu Jóob daan lakkee keccax gi, xam nga ci toolu njaago ceeb yi. Loolu rek xanaa ay wax day jeex. Boo dëkkee Pikine génnal nga confirmer. Ome xaraam yi ngeen bàyyi ñun ñu dëkk suñu Pikine, juddoo fa, yoroo fa ba toll nii. Bu waxtaan bi neexee rek gënoo maa dëkk Pikine nga ah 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 déedéet. Ah, Pikine ña fa dëkk pire, da ngay juddoo Dominique, yaroo fa, màggee fa, xam ko ñu bandi, xam saf baar, xam daagu Sunlight, xam baar la Bon Coin, xam Chez André, baaru Soninke ak yaa ngi dégg. Ah, am na ñoo xam ne tey boo leen waxee naataange xamuñu fuy naataange.
Xam zone 1, zone 2, xam naataange, xam jamono, xam siraat. Yaa ngi dégg, ah, xam jokkoo. Côté yooyu moom mooy côté ginnaaw raay. Siraat tali bu bees la. Naataange mu ngi nekk côté cité pépinière. Yaa ngi dégg. Jokkoo mu ngi nekk boo jéggee raay bi mel ni ku jëm côté marché Thiaroye, foofuy jokkoo, marché Waranka. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Ko ñu cosaan mooy ko ñu ñoom Fatou Kiné Balera moo nekk marché Savanel, mooy cosaan. Cité Sotiba mooy ca côté biir, da ngay dugg ci biir biir cosaan. Da ngay continuer. Jàmbaar mu ngi Lamsaar. ASC Teranga mu ngi nekk ci digg ridis bi, ko ñu ñoom Badara Teranga, fa la bentaal dëkk. Gazelle mu ngi nekk ca kaw côté jàkkaay ndànk-ndànk. Zeng mu ngi nekk ko ñu bandi, ko ñu marché Zeng, foofooy Zeng. Ceddo fële la nekk. Ceddo mu ngi nekk côté Touba Pikine. Daagu daan, est-ce que nekkul Daaru Sauvage? Daaru mu ngi nekk école neuf, ASC Daaru école neuf la. Jamono mu ngi nekk marché Jibi Saar. Ndam gàcca, ndam mu nga nekk ca boori stade ba, aka ñoo ñime gàcca. Ndam mu nga nekk boo toppee tali Dominique bi, foofooy ndam gàcca, côté tali bu bees. Ak fan ASC Gelawaar fa laa dëkk, ko ñu Kiné laa mooy Gelawaar. Ndam aka ñoo ñime gàcce. Ndam a gënoon a ñàkkoon jom ci équipe yi. Dakar Sénégal, Dakar musique, foo dëkk? Dakar musique, yow daa mel ni koñu cosaan nga dëkk wala cité police nga dëkk. Ah, penc mi man de xaw ma yooyu. Cité 2 fa la jamono nekk. Cité 2 fa la jamono nekk ci côté waa ci marché Jibi Saar bi. Xanaa kon man maa xam Pikine. Man temps bi may nekk zone 1 boobu cosaan ñoom ama ñoo fa daan jouer ak tàqo kii mii, tàqo mi yor rue Mera salon bi, jëkkëram Maodo Ndiaye da doon football cosaan. Non, Zeng xaw ma cosaan. Ñëwaatal, xanaa kon man maa dëkk Pikine. Tàkko bonko ko ñu cosaan la dëkk. Waaw, ta ma tàkko bi ñu nekk zone 1 boobu ama moo doon football cosaan ak ku ñuy wax Jules xaw ma nan, Jules Goudiaby xaw ma. Temps boobu ñoo daan dëbb teg cosaan, ay joueurs yi mag laa leen di wax. Terrain la lakkale. Kii nee na yow xam nga Pikine, yow luy loolu, man mi nga naan ndax xam nga Pikine. Ah, Baxdaat bu baax. Yeewu teraanga, Maam Njaay moo dëkk ko ñu yeewu. Maam Njaay ko ñu yeewu la dëkk. Yeewu ak teraanga ñoo dend jàkkaarloog Zeng ak gela tuuti après kii ñëw Dominique foofu côté Zeng la ak ndam gàcca. Gunaas bokkul ci zone 1, Gunaas ci Géejawaay la bokk, bokkul ci Pikine. Xanaa xamoo ñu bëri dañoo foog ne Gunaas dafa bokk ci Pikine. Gunaas bokkul ci Pikine, Gunaas ci Géejawaay la bokk. Xanaa xamoo Gunaas ñoom duñu fubalee sax ci stade Pikine bi, ñoom ci stade Géejawaay la ñuy fubalee. Côté non Ravin Géejawaay la. Yow ba tey yow génn nga Pikine, foofu yëpp Géejawaay la, ay côté Ravin foofu Géejawaay la, foofu zone Géejawaay la bokk. Ñoom stade Amadou Barry fa la ñuy fubalee, mais stade Iba Mar Diop bu Pikine laa lay wax nii, zone 1 zone 2 mu ngi noonu. Zone yi nekkul woon benn. Amadou Barry la xaw ma. Kii dum wax miin nga fan, miin nga marché Sam. Xam naa marché Sam kay. Xanaa xamoo man ñun buñ daan dem marché Sam dañ ko daan dox. Ñun buñ demee marché Sam dañuy tàllal ba Canada. Buñ demee ba Canada dañuy dugg tali bi. Kii amoon na benn genre boîte de nuit fu ñu daan defee mariage. Ruq boobu ngay dugg boo toppee tali bi, boo wàccee ci suuf su xonk si nii, après am na beneen tali bu dugg yaa ngi Saam. Dem marché Sam ak Pikine sorewul di, dañ ko doon dox. Boo ñëwee ba Canada da ngay jàdd. Am na lu mel ni benn genre boîte de nuit la fu ñu daan defee mariage. Xaw ma nag ndax léegi waa dafa mel ni la Bawol la tudd, xaw ma. Après boo continuer tuuti Da ngay jàdd nga dugg ci tali bi, yaa ngi marché Saam. Noonu lañ ko daan jaaree. Saf baar ci piki côté saf baar noonu. Saf baar boo ko tàllalee après yow yaa ngi dem ravin. Kii du tu as une waa tàkko bonko ngi noonu sama waa ji. Tàkko nee na ma tu as un bon bon mémoire. Xanaa xamoo tàkko duma fàtte. Tàkko man ak yow photo bi ñu àndoon zone 1 su ma juumul de ba tey mu ngi sunu kër. Xaaral naa wax Fatma mu kiyal ma photo bi. Man tàkko Fatou Kiné Balera bi ñu nekk zone 1, xam nga cosaan ci zone 1 la bokkoon, xaw ma nag ba léegi. Xam nga Bas Indo marché Sam, xam nga cité bari li yéen ngeen ñëw, yaa ngi dégg, ànd ak seen yaay yi ñëw toog, ah juddoo fa ngeen juddoo ba màgg, du ngeen fier. Waaye fa ngeen juddoo ñenn ñi te fee lañ jóge Tamba, juddoo Tamba, yaroo màggee Tamba, ngeen war a fier ci Tamba. Ah nga ñëw, ngeen ñëw ànd ak seen famille wut si Pikine rek, fàtte fa ngeen juddoo, naan man Pikine laa juddoo. Affaire yi demewul noonu. Nit ku nekk fa nga juddoo ba am ay 20 ans, foofoo nekk sa d'origine. Fier leen, dee leen wax dëkk yi ngeen jóge. Mais complexe weesuwul yow nga jóge ci benn dëkk nga wàlliyaan si, mais yow da ngay rus a prononcer sax turu dëkk boobu. Nit ku nekk na fier. Man tey sama yaay waa diggante fee la, waa Caajaay ak Mbuur, mais wax dëgg Yàlla, Yàllaa ma tiim, man foofu xaw ma fa dara. Sama yaay fa dëkk, bu fa xew amaan dañ ma daan yóbbu benn yoon, ma dem ca xew ma ñibbisiwaat. Mënuma la faa expliquer dara parce que xaw ma fa. Fi ma xam juddoo fa, yaroo fa, man maay xale boo xam ne juddoo naa, yaru naa, màggee naa. Man musuma dem fenn vacances. Sama kër bàjjan laa dem, ñu may raxasloo ay ndab, di ma defloo ay sama yaay gi dem na ma nekk xale, sama wujju yaay di ma wayu Omar Pène boobu moom lañ ma bëgg a dunduloo woon. Moo nekk wayu Omar Pène boobu mu naan su ma demee jàngi. Yaa ngi dégg, benn jour daal laa xëy, ñu añ ba pare, ñu may raxasloo ay ndab, ma teg fa ndab yépp. Am na luñ ma yónni woon, ma kon continuer xaalis ba demaaleeg moom dem ñibbi suñu kër toog. Te sam bàjjen essence talib mag la dëkk, ma dëkk ñeenti ko ñu séparé. Man maay ku juddu ba tollu nii, man musuma dund souffrance, musuma dem ay yaay teel a génn ñu bàyyi maag sama tànta yaay. Man yooyu musuma koo dund, Yàlla rek a ma tiim. Kenn musuma joxe, musuma dem vacances. Man daal maay ko puusul paasuma. Man Pikine fii jeex na. Man xale yi dund souffrance yooyu ñu joxe leen ñuy dund ci kër yu metti, man musuma see bokk parce que man musuma ñàkk fayda, wax dëgg Yàlla. Ah kii nee na ñoom rek laa juddoo yaroo fa. Waa mu ngi noonu. Mais tey dafa am xale yoo xam ne dañoo complexé. Am na ñoo xam ne tey xanaa xamoo leen village de dafa riche. Ku nekk fa nga juddoo danga fay fier. Boo waxee boo juddoowee Kaolack danga naan je suis fier d'être kaolackoise. Ah mais nag fii laa yaroo, mais fi ma juddoo yaroo fa ba màggee fii, bi ma ñëwee Dakar yàggul. Mais xale yi léegi dañuy ñëw Dakar rek am complexe, doo ci gis ku prononcé turu village am. Te loolu c'est de la honte, loolu c'est de la honte. Yéen seen village yi ngeen di xeeb, barki Serigne Touba moo gën Dakaaru gii de. Seen d'origine village yi ngeen di sous-estimer, billaahi moo gën Dakar. Xawma lu tax ngeen complexé. Da nga ciy gis koo xam ne doo gis ba mu prononcé turu village am. Pour lan? Nit ku nekk da ngay fier. Yow ñëw nga Dakar, Yàlla may na la fa wërsëg, kii bi yéeg na, yenn yi jaru ko. Comprendre nga? Yenn yi jaru ko. Naan non man booy Pikine laa, danoo maa nekk booy Pikine, man Pikine laa. Xamoo fa lu bari parce que juddoo woo fa, yaroo woo fa, màggee woo fa. Bu dee kër Samba Kane nga juddoo, fa nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga màggee, dëkk ba dëgër na, ñëw nga ak sa famille parce que Dakar kenn dëkku fa, ah kenn dëkku fa de. Man mi sam papa Bawol Bawol la, man sam papa Paaleen la dëkk.
Sama yaay dëkk jàngee Mbuur, diggante Mbuur ak Caajaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ñoom dañoo ñëw si Dakar ut si ba am fa njaboot. Ñeneen ñi tam noonu la fa demee. Seen papa yi village lañ jóge ak seen yaay yi. Peut-être seen papa di liggéey Dakar, gis seen yaay takk ko fa, ñu toog fa am fa njaboot, njaboot gu juddoo fa. Mais da ngeen a complexé, doo ci gis kenn ku prononcé turu village am. Te man damay bëgg di dégg yooyu. Waa, je suis fière de Fissel Mbadane, je suis fière de Joal Fadiouth, ah, je suis fière de Mbalaxteen, genre yooyu. Mais xale yi duñu toog ba prononcer seen village yi, complexe. Oui, je suis Dakar, je fais mes études SBK Karara. Quand j'ai fini mes études, yooyu rek ngay dégg. Quand j'ai fini mes études, je vais faire mon cro je de ah amaan nga beneen vécu ci village bi. Tey la waala ay, waaye réew la woon. Xale yi seen interview yi dee leen ci boole seen d'origine. Yii dafa am solo. Parce que ci puqusu appartement yi ngeen làqatu Dakar, waa village yi ñoom ñoo leen gën a fier di village. Barki Seydina Muhammad, waa village yi daa ñooy ay dof de. Ñooñu de ñooy tabax ba bàyyi la loo xam ne yow mi mën nga cee tabax ñaari étage toog, ñu bàyyi ko mu ne bandang. Dangay lal sa basan di seen fee ba pare mu neex, ginaar yi di cof, muus yi am seen liberté. Nga gis ñu bàyyiwaat espace boo xam ne yow mën nga faa tabaxaat leneen ak leneen ak leneen. Waa léegi yow loo amee loolu ba pare nga di ko jëndee poqusu appartement yi ci benn néeg. Bu ngeen ñëwee Dakar ci ay benn studio ngeen di dëkk di, ah, seen yaay amuñu place yu yaatu yu ñu dëkk ci appartement, néeg, douche, salle de bain, mu xat ba bëgg a dee. Kii nee na gis naa la ci série warkat bi, waaye du ngeen toog ngeen xaar ma luy loolu. Nee naa leen ak Pikini Production, Rox dafa bokk ci série yi. Moo tax léegi génne leen ma ci seen yii, parce que level bi dafa yéeg. Si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Rox doo am stress, Rox doo am extra luy loolu. Wala kii bi ngay laaj test VIH bi, jël naa sama rendez-vous. Loolu kay yàggatul, toogal di nga gis ñu jooyati ba dagg, parce que dañ maa yàgg a traité feebar bi. Man mii rëkk naa ci test yi, dama ciy rëkk de. Mais ñun fii da ngay jël rendez-vous, am na test yoo xam ne mën nga koo def léegi, mais loolu doyuma. Dama bëgg loo xamante ne tubaarikàlla, sama docteur mu ngi tudd docteur Hoffman. Dama bëgg Hoffman bind ca kaw, def ay majuscule, bind N bu rëy, def E accent aigu bu mel ni jàmm, def G bu ñu cam langal bu jekk, def A bu jongama, def T bu teey boore koog naan T, daa di def I ak umlaawut ca kaw. Lii laa bëgg docteur Hoffman bindal ma ko ci digg réew mi, loo xam ne dañ koy signé, tampon ko, ma génne daa di koy teg. Dañ maa yàgg duulal, ma toog musuma de wane benn justification, mais maintenant il est l'heure, il est l'heure. Noppeegul, dina gën a noppi. Bàyyil ba sama test ñëw, bu ko defee réew mi gën a daanu. Waaw, man sax Yàlla dafa mel ni lii mooy Yàlla rek. Roxu pëtëxluwaale ci lii. Xam nga test dafa xew, test bi balaa xewi nii dama ciy pëtëxluwaale, man tamit ma tontuwaale, parce que l'heure est très grave. Yàgg nañ ma koo tuumaal, ma ne pat toog jàpp sama ñaambur. Jël naa sama rendez-vous de. Ah, damaa xam ni kat man mii toog jongama yor samay doom yii, ah, stress bee may jàpp. Des fois su ma bëree liggéey damay jeex. Des fois bu sama xel dalee ma amaat yaram. Gisoo temps yi ni ma amaatee yaram, nga xool ma ba sàppali ma, amoo dara loo may taxe naan ma dangaa am feebaru quatre lettres bi. Waaw, Yàlla àtte na la ak Maam Njaay, man maa ci des. Toogal xaar ma, sama test ngi ñëw de léegi rek. Jël naa sama rendez-vous ba pare. Ah, Babacar Bongo kay man laa wax, man la rusloo. Oui, man la rusloo. Te xam naa ne nag bu test bi fi génnee, bu fi kenn wax ay nangam sax, parce que man yii nii ngeen di wax nii, yii xajul ci almaa yi. Xam naa ne nag ku ci bëgg problème Ba docteur Hoffman defal ma test, nga am sa fit toog fii di laaj lii docteur du Rox. Bis boo waxee ne docteur Hoffman yooyu ngeen di def waa Sénégal yii nii nekkul Allemagne de. Fii docteur boo accusé ne ko sa test bi baaxul wala lii, dalay topp ci yoon. Damay dem ba ci docteur Hoffman duulal la, jox ko sa compte, ne ko nee na lii ak lii ak lii, mu yàq sa àdduna. Kii nee na mën menace. Ah, dañoo nekk kat ci réew moo xam ne dañuy gis ne weex na, ñu ne xonk na. Non, non, damay mbalak nii rek di tooñ, damay mbalak di tooñ, mais dama lay bëgg a wax ne la sénégalais yi lu ñu kii, man yooyu sax man moom nekkuma ci woon, ndax man doomaraam laa. Man yàgg nañ maa waxal, ma ne patt toog jàpp sama ñaambur, parce que yooyu man safuma, yooyu fregew ma. Mais am na ñoo xam ne tey Rox li mu mën a àttan, ñu mënuñu koo àttan. Xam nga tey manqué weesuwul tey ñu lay waxal yenn yoo xam ne te yow nga nekk Europe gii, yow koo xam ne musu fee teg tànkam, koo xam ne musu fee teg tànkam di la wax ay bases yoo xam ne nga di ci attardé wu. Moo tax boobu ba tey attardé wu ma, su ma neexoon sax duma ci fekk, waaye comme mbir ñëw na rek, mbir day am fu muy toll, ndax nit ku nekk da nga am ñu la bëgg, day am yoo xam ne danga koy teg mu leer ci bopp nit ñi, parce que feebar ku la koy ñaanal kooku bugg la, kooku nekkul sa noon, kooku sa vrai noon la. Jàngoro kenn du ko ñaanal nit, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xool nit, xool nit ba mu neex la nga testé ko feebar bi ba pare toog nag di xaar pour nit ki ne am naa lii pour nga mën a génn jubilé. Man je n'ai jamais vu cette méchanceté, man mosuma gis loolu ci àdduna. Di toog di xaar nii ñu ne la diw am na lii pour nga mën a excité wu nii. Mais feebar Yàlla moom moo koy joxe. Wax dëgg Yàlla, man newuma feebar boobu comme ni mu dalee ñeneen ñi jomb ma de, mais defe naa ne man kuy gën a prudent ci àdduna man ngay jàppale, parce que man damaa ragal ba man ci chaque jour ci def ay bilan laa kii. Temps yii ci ginnaaw sama gémmiñ gi laa doon def bilan, ndax dafa am ay cancer yu génn léegi, canceru siiñ, canceru siiñ. Man damay dem bañ xoolal ba dañ may jéppi, damay dem xool sama kanam, xool samay bëñ, def sama bilan complet, parce que boo yoree ay doom da ngay def bilan, parce que feebar mën na nekk ci yow làqu, mën nga am tumeur wala mën nga am lenn loo xamante ne nga xëy rek ne pëndëng mu daal lay ëpp ëpp doole nga kii. Comprendre nga? Temps yi sama bët yi, man sama bët yi dafa am problème pour ma xool vision, xool bu leer, parce que booy su ma xoolee nii ubbi nii sama bët, dafa am lu mel ni benn genre picc boo xam ne dafa lalu ci kii bi, nu mu tuddati bi. Mais le 20 bi passé laa amoon rendez-vous, bi ma demee dañoo contrôler xool, comprendre nga, ne ma am na comme tomb tomb bi nekk fii sama biir bët bi, ñu ne ma garaawagul, mais su demee bay kii mën nañ koo opérer dindi ko, xaw ma nu mu tudd, comprendre nga. Mais dañ maa bindal ay verre, dañ maa bindal ay verre, bindaloon nañ ma sax ay verre, mais dañ maa bindalaat yeneen verre. Verre yi maa ngi ko war a jël le 3 mars, 360 euros la. Xoola ticket baa ngi nii, ticket baa ngi nii. Mu leer la ne Europe yenn yi boo fi nekkee da ngay am chance. Mu ngi nii, xoola verre yi nga xam ne moom laa war a kii, reçu baa ngi nii, 320 euros. Non, non, du 320 euros, 258. Gisoo, mu ngi nii. Ndax chaque jour da ngay dem ngay contrôler wu ji di xool, parce que àdduna bi léegi liy dale kenn xamul. Te fii boo fi nekkee da ngay am sa carte, carte bi dina la permettre ngay mën di dem. Gisoo, xoola, xoola lii laa gis nga, sama kii yaa ngi nii, xoola, xoola sama pour sama bët yi la 20 bi passé Mu ngi nii, ordonnance bi moom lañ ma bindal pour sama bët yi. Gis nga, gisu léegi li sa leeru. Mu ngi nii, ñu jàng allemand, ñu ngi nii. Agal Augenarzt moom mooy bët kii, docteuru bët ci allemand. Gisoo, xawma nu lii nii leerul sax. Gis nga, gis nga bi ko génne léegi. Xoola verre yi ni laa war a jënd. Gis nga filmaan, xoola prix verre yaa ngi nii, 200. Maa lii leerul de. Gis nga, benn pattu verre bu nekk 119 euros la. Patt bi, benn pattu verre 119 euros, bii 119 euros. Gisoo, mu ngi nii, mu ngi nii. Verre yi 250, mu ngi noonu, 258 80 kii moom laa war a jënde. Mu ngi noonu, gis nga, parce que man que duma bàyyi virgule. Lu ma gis rek ci man, picc bu ndaw sax moo ko gisee damay teel a dem hôpital. Jékki naa saay taay gis sama bët yi lu mel ni benn genre picc, mais nee nañ ma lii nekk lu grave parce que terew laa gis et tout. Comprendre nga, chaque 6 mois da ngay ñëw nga def, comprendre nga, chaque 6 mois da ngay ñëw nga def contrôle. Léegi comme sama xool léegi su ma soree nii, su bind yi sewee du ma liir bu baax. Léegi verre yi moom lañ ma bindal pour ma di ko takk. Dégg nga, merci beaucoup. Kii nee na ma li ngay expliquer opéré naa ko. Kon ma di la wan ne ñun ñi nekk fii Europe, ñun ñoo leen gën a ragal. Moins cher de la France fii benn patt la. Non, non, mais ça dépend, am na verre yu jar ay 1000 euros, ça dépend. Ça dépend, am na fii verre yu jar 1000 euros et 1500, am na 700 euros, ça dépend. Mais comme bii vision bi garaawul noonu bu baax, benn pattu glace, glace bi moo seer. Glace bu nekk 119 euros lay jar, benn patt bu nekk. Xam nga fii bu fekkee assurance la, ah yéen nee na Rimouche Kankourang nee na yéen du ngeen fay dara. Ah ñun fii xale moom moo dul fay à partir de 18 ans su ma juumul. Xale ñun fii xale moom moo dul fay, kii bi rek ngay jënd. Léegi lonkukaay bi moom mooy jar 19 euros. Léegi verre yi bu nekk, benn pattu glace bu nekk mu ngi jar 119 euros 50 centimes. Léegi lépp boo ko boolee muy 258 euros 90 centimes moo nekk verre yi. Comprendre nga? Léegi ah n'importe quoi dépend. Fii moom foog naa su ma juumul c'est à partir de 18 ans, c'est vrai, à partir de 18 ans su ma juumul en Allemagne fii la de. À partir de 18 ans foog naa doo fay dara. Mais fii Allemagne heure boo demee hôpital ñu jël sa sang pour feebar bi la dugg du yomb. Ñoom dañoo xamul, gis nga fii Allemagne dañoo am ay piqûre yoo xamante ne tey am nañ piqûre yoo xam ne pour cancer la, gaaw laa ba ñu dugg. Dafa am ay ñu ngi koy waxee Impfung lañ koy wax, Impfung. Bu la neexee mën nga def Impfungu cancer bi, bu la neexee nga def bu hépatite B. Man def naa Impfung hépatite B ak hépatite A yépp pour yooyu nga xamante ne pour feebar yooyu noonu du la gaaw a dugg. Dafa am ay piqûre am te fii dañ koy def, ñu bari dañ koy def.
Ay piqûre cancer, piqûre lii, piqûre laa. Tu as quel problème dans ses yeux? Sama bët yi amul benn problème, dafa kii rek, des fois vision bi du leer noonu bu baax, dafa am lu mel ni benn genre to xamu nu mu tudd, nu ma la ko mën a waxee, boo xam ne loo xam ne mën na di law, benn tomb tomb boo xamante ne, mais loolu nekkul benn problème. Keroog bi ma demee contrôle, dañ na ma lii amul problème, bu fekkee affaire bi day continuer di law, mën nañ ko opérer ñu dund ko. Xamu nu mu tudd, xamu nu mu tudd ci français. Léegi nag man normalement damaa war a takk ay verre tout le temps, mais xam nga rek sama telli telli écran day yàq ba non, man duma sëgg ci écran lu yàgg. Kii nee na ma ak fi réew mi toll kenn du la seetaan ngay gumba gumba jàmm. Aywa, acheter des verres, man kay yi verre moom damay faral di ko takk tout le temps rek, chaque jour ma takk ko. Ça s'appelle corne gannaaw, kon noonu la tudd xëy na. Contact kii comme ça su bind yi sewee sew a sew a sew duma ko gis bu baax. Bu naaj bi tàngee nii tam des fois sama bët yi day saf sàpp, moo tax may takk ay verre noir fumé tout le temps. Dañuy xaar ba mat ñu soog a opérer. Ok, kon loolu la, mu ngi noonu. Mais le 20 bi passé la mon rendez-vous, chaque 6 mois damay dem def contrôle xool affaire yooyu, mais nekkagul bu kii, nekkul bu garaaw, bu tuuti la. Léegi damay dem contrôle chaque 6 mois, bu fekkee dafa dem ba garaaw ba garaaw, après dañ koy opérer. Loolu kay amul problème, garaawul. Xanaa xamoo Europe bu la fi Yàlla indee kay sant Yàlla, parce que fii dara mettewu fi. Borom franco arabe sax da ko am. Moo waral des fois may ubbi sama bët yi ba mu sës pour gis. Nit ñi foog ne damay xulleeku, xulleeku ma de. Sama bët yi da pour man su ma kii nii du ma gis, il faut ma ubbi sama bët yi bu baax pour ma doog a mën a xool. Doo ci bàyyi sax xel, parce que boo defee nii xool bi day sew ci yow. Pour nga xool bu baax a baax da ngay ubbi say bët. Léegi nag boo ubbee say bët, nit ñi dañuy foog ne da ngay xulleeku, te fekk xulleeku ku woo, da ngay ubbi sa bët pour nga mën a gis nii, pour li ngay gis leer. Loolu kese la. Mais da ngay gis dañ la ciy caricature di la xas naan xool ko mu ngi xulleeku, mu ngi def lii, te xamuñu ne peut-être kii ay bëtam am na lu si metti wala genre truc yooyu. Ah, mu ngi noonu de, loolu la de, damay ubbi sama bët yi ba mu sës pour mën a xool. Loolu la nag. Xam nga man su ma kiyee yombut a xam, parce que man damaa mën a saale. Waaw, man damaa mën a saale affaire yooyu. Nekkul cataracte de, kii nee na cataracte la. Non, non, nekkul cataracte. Comment on peut souhaiter un maladie? Dëgg la, billaahi ndeysaan, day am ñoo xam ne dañ lay souhaiter kii, bëgg nga comprendre nga toog di inventer nit maladie. Loolu noonu dafa ñaaw, c'est triste, parce que feebar kenn waru ko yéene doomu aadama. Nit ki waroo ko fekk mu toog nga naan yàlla na ko Yàlla may feebaru sida, yàlla na am feebar, wala yow nga tuumaal ko feebar. Man yow xanaa xamoo éléphant Dubaï bi dem na ban ba di ma fi pousser au bout, ni mu def Maam Ndiaye nii def na ma ko fi de, naan ma génneel say résultat, waat naa ko ci Yàlla boo ko génnee. Mais loolu man duma ci daanu, parce que loolu stratégie TikTok la. Man duulkat bi dina tax may dem naan maa ngi di faalewu ma ko. Toog na fii ne ma yow doo yéeg avion, yow avion doo ko yéeg. Déjà loolu moo lay wan ne elle est bête, parce que ñi feebar ñoom ñoo dàq tukki ñëpp. Pour ñoom ndeysaan balaa ngaa yéeg avion dañuy contrôler ndax dangaa feebar ba pare. Yow nga yow nit ki di feebar bay waaj a dee, ñu yéegal ko ci vol, évacuer ko. Kon xanaa kon ñiy feebar ba yéeg ci ay pousse-pousse, ñu leen di pousse nii, di leen pousse pour ñu yéeg ci avion bi dem faju ji, xanaa ñooñ kon amuñu droit yéeg avion? Ku feebar ça n'a rien à voir ak yéeg vol. Naan moo tax du ngeen ko gis mu yéeg vol, dafa sida. Ci laa ne kii wérul, ñàkk koo tontu ko, tontu ko. Ay yow man dooma bàyyi, man ni ma wéree moo gën a wa Man xoolal, gis nga man, parce que man nit laa koo xam ne damaa njaxlaf. Man foo danaan ma defal ndànk, parce que su may dox sax doxu kii laay dox këng këng. Man mënuma dox sax di karaas karaas lu. Man sama feebar bopp buy metti la, parce que man maa gën a ragal ci lu Yàlla bind. Man damay def bilan sax samay doom bilan, damay def yépp lu ma gis lu mu ndaw ndaw damay dem hôpital, parce que damaa yor njaboot. Fii noo fi mën a nekke yor sa kii yi, te man bu fekkee ay feebaru genre sëy yi gaw ma ne yooyu feebar dina ma gaaw a dugg, parce que man nekkuma ci yooyu. Man maa gën a régler Ismaïla Yacine. Man dewuma dikkuma ngoroloo ma kenn, sama kër laa toog liggéey samay liggéey, parce que nattu moom du wees. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di teg nattu, mais nag di toog di waxal nit ne dafa am feebar bii te yow amoo ci preuve, amoo ci lu la leer, loolu dafa nekk lu garaaw. Xam nga fii TikTok la, bu leen nit waxalee dara te ñoom ñi la koy waxal tey yow yaa leen ëpp santé. Man tey Sénégal gee ñu bari fa lañ doon toog di ko toppaale, daa di gëm li mu wax. Muy wax de nit ñi naan ah bon, kon sida bi dëgg la, nga gis seen ñuy commentaire ah kon sida bi dëgg la. Ay man ñi dañoo bet bet boo xam ne taay naa leen sax di leen tontu ak di leeral. Billaahi, mais nag c'est grave. TikTok bi mën nañoo kaf, mën nañoo ree, mais jël nit di ko tuumaal jàngoro tamit, loolu tamit daa garaaw de. Mu ngi noonu, mais nag Yàlla noppi na, ñun ñëpp Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla may ñu wér. Ñi ko am tamit suñu borom moo leen ko teg, nañu ko nangu te xam ne Yàlla mooy tege. Man mii mucc ma ci, keneen ak keneen mucc ci, parce que tey nit kenn du ko reewe feebar, nit kenn du ko xase feebar, parce que feebar jombul kenn. Mën nga xëy toog nii bëgg a jóg, mënatoo jóg, say tànk bañ. Mën nga xëy yor sa oto génn dem maara day taali, doo dellu ci sa kër. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci chaise roulante te ñu ngi yoroon seen tànk di dox. AVC bi da ngay gis ñoo xam dañuy xëy toog seen gémmiñ demee côté. Kon ñun ñëpp ñu ngi dund, mais xamaguñu lan moo ñuy arrivé ci sunu vie. Mais nag bu ñu ko kenn ñaanal, ku wér ñaanal ko Yàlla may ko wér, wéram yokku. Mais nit ku wér nekk ci digg yoonam, nekk ndaw di liggéey, njabootam yaakaar ko, ngay ñaan Yàlla yenn feebar yu bon dal ko, loolu c'est de la pure méchanceté. Te kii nekk Dubaay dafa soxor de, billaahi wallaahi dafa soxor, nit gënu koo soxor ci TikTok bi. Xoolal keroog rek biñ ne jàpp nañ ay ñoom Zal Mbaye ak genre truc yooyu, moom instant boobu turu fu rek la doon xaar. Moom bi maam defee test da doon xaar rek ñu ne maam am na kii bi, moom loolu la doon xaar pour zibilé. Yow ngay xaar maluru nit ki pour zibilé, mais Yàlla am na ñoo xam ne da leen a sàkk te du leen toroxal. Yàlla am na ñoo xam ne da leen a sàkk te du leen teg gàcce mukk ba keroog ñuy dee. Yow peut-être mën nga am yéene li nga bëgg a gis ci nit ki, mais bu Yàlla nee déedéet, Yàlla nee na déedéet, loolu kenn mënu ci dara. Moo tax keroog Sénégal loolu moo lay won ne bugguñu injustice, bugguñu tam nit ku soxor. Xoola Saneex, Saneex boo ko xoolee da ngay xam ne am na douleur. Saneex boo ko xoolee da ngay xam ne am na lu ko naqari. Ku xool kanamu Saneex ni mu sérieux nga xam ne kii am na lu ko metti, parce que nag kilifa gu toll ni Saneex te njombar loo ko nangul nangul yomb nangul ko mën a dawam. Saneex moo ëpp personnalité ci lu Yàlla bind, barki Seydina Muhammad, moo ëpp fulla ci lu Yàlla bind. Mooy comédien boo xam ne boo jàkkaarloog moom doo ko ñemee nuyu. Takk ay jabaram, yor njabootam, nekkul ci dara lu ñàkk fayda. Yow ku pa ak yow koo xam ne aar na bay waaj a bàyyi aar, kenn mësta dégg ci moom lu ñàkk fayda, nga xëy rek tuumaal ko benn tuuma bi. Mais boo ko xoolee xol la waxee, te ñaan na la Yàlla, ñaan Yàlla goo xam ne billaahi wallaahi, boo xoolee kanamu Saneex yi nga xam ne am na moom bosam damaa metti, parce que damaa xam ne kii affaire bi def na ko douleur, ndax Saneex buggul ko koy Lu ñàkk fayda, bañkat la, bañkat la de. Cees la jóge ñëw Dakar, imposer boppam, créer groupe tey. Dégg ci dara ci liggéey nga koy séen tulli théâtre, sëy, jàpp ñàmburam. Boobu ba tey kenn gisu ko, dafa effacé wu parce que caractère am moom moo demee noonu, dafa am personnalité. Kon tey booy wër nit ku am fulla ba wër nit ku baax, danga koy xool ci Saneex te da ngay gis ñi nga xam ne dañoo nekk ci turubam. Xale bu génn ci turubam, fulla ji dalay topp, personnalité ji dalay topp. Billaahi wallaahi wal kitaa, dëggal sa bopp dalay topp, ak am jom ak am fit. Kon nag kooku mënoo koo yàq ci digg réew mi, parce que ñun dofuñu te ñun yor nañ suñuy bët. Saneex gisoo benn xale bu génn ci moom bay wër milieu bi di tux di naan wala nekk ci lu ñàkk fayda. Saa seenoo ci kenn kuy taxawaalu, parce que ñoom buñ la yoree dañuy mel ni ku yor doom, dañuy def ci yow fulla, def ci yow personnalité, def ci yow gëm sa bopp. Waaw, nga tegal ko tuuma gi. Ñaan na la Yàlla te àq nag dafa foor. Waaw, dangaa mën a tooñ rek, boo xëyee jàpp gor ñi di leen tooñ suba ba ngoon. Man suñ may naan yow sax, man ak yow six ay neuf sax ay ree sax damay jàpp, parce que man dofuma, man dofuma de, lu ma dugg mën naa cee génn. Gis nga Babacar bi ma toogee fii naan Babacar daw na waa Gambie, xool leen seen frontière yi, bi mu yéegee ma cee génnaat ba set. Xam nga lu tax ma génn ci? Nit doo rëy. Damaa dégg ñu ne Babacar daw na Gambie, rimu sax laa gis mu daal di koy affiché. Man it ma taal sama live ne dégg naa dem na Gambie, bi mu ñëwee fii pour tiiñal ma. Loolu nekkul foo de, ni dangay dellu ginnaaw. Ah, boo defee erreur doo teel a reconnaître sa erreur, génn ci leneen. Man kenn du ma pousser au bout ci loo xam ne aw ma ci lu ma leer. Bu doon tey dama ci am lu ma leer nii, munoo wax ba ma reculer ba dellu ginnaaw. Nit doo tooñ, te nit dangay teel a nangu, teel a nangu day yombali dóor. Loolu noonu du foo. Yow nga duulal nit ki ba ki ngay duulal ñëw toog ne la maa ngi nii, duul yaa ngi nii, doo sauver sa bopp, kaf ree mbeeraay, xool noo génnee ci duul yi ngay insister. Luy loolu man kenn du ma dugal. Loolu grandeur la. TikTok bii du tax ma di fi jaay manga deux wala may jaay Tyson. Nga duulal nit ah ci ay waxu dégg naa. Yow ki nga duulal def demande ñëw toog ne la mën ngay duulal, maa ngi nii. Doo xool sa stratégie, kafre génn ci, toogee ne jàpp sa ñaambur, ngay dëggal ci loo xam ne leeru la. Dégg naa, aw ma ci lu ma leer, dama koo dégg rek, dama koo dégg. Mais ci Seex Bànn nii, Seex Bànn mii nga xam ne dama ci am lu ma leer, damaa teg photom wax ci ay bal, ndax xam naa ne kenn du ma puus, kenn du ma paas. Mais nag boo duulalee nit mu ñëw ne la man ngay duulal, man nga ne maa ngi nii, ah damay weddi bam set, kafre génn ci. Lii TikTok rek la, lii TikTok rek la, TikTok bii TikTok kese la. Kafre après boo tëddee da ngay nelaw, da ngay nekk ci sa jàmm. Loolu grandeur la, nit du rëy. La plupart waxi TikTok bii dégg naa, dégg naa. Yow man kenn du ma rey, zéro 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 stress. Keroog bi ma kaawee nii ba kaa bi neex, may menacé naan xolal dama bëgg ngeen teg turu kilifa yi, bu ngeen ko tegul may naa leen kii, man dinaa te wax tur yi. Am ku ma woo ne ma li ngay def nii menace la direct, te yaa ngi menacé police. Ma taalaat sama live naan gis nga police nationale ak police gendarmerie Kër Massar war nañ leen a décorer parce que liggéey bu rafet la ñu def. Booba ba li ma wax laay defaraat. Kan man mii, man yow, man kenn dootuma dugal. Kaa yi noonu laa ko bàyyee rek mu léger, joxeetuma ci bakkan, joxeetuma ci tànk, joxeetuma ci nopp, dama koy zërik rek mu oyof ñu naan.
Ah yee, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Na ma ko ci doon def noonu di ko jëlee doole muy dëgër, génn naa ci yooyu. Waa keroog ba ma kiiyee, kii ne ma lii nga def nii police nga menacé, te bul fàtte te ma ne ko dëgg la. Ci laa taal di waxal police nationale ak gendarmerie nationale lu baax, naan police liggéey bu rafet la ñu def, naan war nañ leen a décorer li ñu def ci dossier bi, naan gendarmerie Kër Massar. Réew mi foofu la toll. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Sénégalais yi dañ lay suruxal ba pare dem toog jàpp seen ñaambur. Luy loolu lan? Dañ lay suruxal ba pare nga surux di jaay gaynde gayndelu, bu ñu paree ñu toog ak seen njaboot. Man nekkatuma ci yooyu léegi daal. Na nooy rek, na nooy ba mel ni xaal. Ma ne ko ci na nooy nooy ba mel ni xaal. Waaw waaw, ah waxuma dëgg. Bàyyi naa insister, bàyyi naa insister. Ma duulal Babacar Bongo. Babacar ñëw toog fii di ma tiiñal, ñëw ne ma yaa ne maa ngi daw, maa ngi nii. Ma ne ko mësta am aram kuy naan sàngara, dañ maa bëggoo, dama koo dégg wax ba génn ci. Mu ngi noonu. Kon bu ko defee man maa ngi ñëw fay sama live, dégg nga? Am leen jàmm. Ok, damay génn ba ngoon ba dugg ci kàmb, kenn du la fekk ci kàmb gi di la may loxo. Maa la wax lii: reculer mieux sauter, réfléchir bien avant de parler. Mu ngi noonu. Ki nee na je t'estime beaucoup. Kon am leen jàmm ba ngoon. Ciao ciao.